Ah waaw, jërëjëf. Kii de Abdou Samad Mbacké Modou Faty Khary lañ koy wax, di ndongol Serigne Touba rek. Xam naa foofu doy na ci présentation. Abdou Samad Mbacké moom sëñ Modou Faty Khary, di kenn ci njaboot gi rek. Waaw. Waaye parcours bi de, sëñ bi, xanaa parcours ndongol daara rek. Waaw, ndongol daara nag, bu ñu ko waxee mooy man dama gëm ne ambition bi war a gën a kawe ci ab jullit rombut garaatu nekk ndongol daara. Bu Yàlla dogalee nag ngeen toog fii tey di wut benn témoignage ci Sëriñ Abdul Ahad Ubaydu Rabbihi ibnu Cheikhihi, seen xel jàpp ma, dafa fekk ne Sëriñ Abdul Ahad, ndaw ñi mel ne man ñi tombeek moom ñépp ci jamono, kàddu gi laa leen di faral di wax mooy ku ci jub bul ko sante sa ndey, bul ko sante sa baay, nañ ko sante Sëriñ Abdul Ahad, ndax moo ñëw yor aw yatom di sàmm, moyut kenn nga jàdd. Yu bari yu ndaw di jàll ñun ci suñ jamono mënta nekk, parce que dëkk bi nga nekk loolu amu fi, mayuñu la ko. Kon bu ma sañoo tiitaroo ne ndongol daara la, kon ak képp ku mel ne man nañ jàpp ne Ubaydu Rabbi ibn Cheikh Cheikh Abdoul Ahad la. Waaw, njabootu Sëriñ Tuubaa ñëpp ñoo am mission yu am solo yoo xam dañ koo réussir, ndax saayir sa ñoo koy doxal, Sëriñ Tuubaa yoral leen baatin ba. Mais Sëriñ Abdul Ahad nag daf cee rawoon. Ñun ñi dëkkoon ci kër yu jege kër Sëriñ Abdul Ahad, ay leetar yu ñuy waxee naka sudut noonu ci sëriñ bi sax for nan ko ba tey di ko yóbbu di ko jox sëñ Moodu Maamun Ñang wala kenn ca kër ga. Sëñ Abdul Ahad ci boppam moo mujj ne fu ngeen gisatee leetar buy wax naka sudul noona na ngeen ko xotti. Pour wax la ne la gàllankoor yi amoon na am goo xam ne nii li doon gàllankoor ci biir dëkk bi la jóge, ay commerçant ak ay lu kenn mënta wax ñoo xam ne ci njaboot gi lañ bokk, nekk ci Touba gi, taxaw temm ci gàllankoor mission. Te moom mooy ki nga xam ne njabootu Sëñ Touba boo leen doon décrire da ngay gis ne ki ñu mën a tudde le bâtisseur mooy Sëñ Abdul Ahad Mbacké Ubaydu Rabbi ibn Cheikh. Kon xilaafaam ak ni mu defee plan wu extension wu Touba ba tax na tey boo xamee àdduna ak ni muy doxee, lotissement ba ñu lotissé Paris sur Seine laa wax de, ñëpp di ko coow ci àdduna bi, dafa mel ne loolu la ñu andiwaat Touba, ni dëkk bi ronwe, ni ko 30 bi wëree, 70 bi wër ko, ainsi de suite muy dem. Dafa amoon inspiration, jaxasoo woon ak nit ñoo xam ne ni àdduna rek lañ jàng, muy maslaak ñoom, xam fu àdduna toll mu di ko def. Moo tax comme li nga junj léegi, bi mu eggee ci nag yëfi nar a débordé, seytaane nar a samp tànkom ci biir Sénégal et surtout ci biir Touba, mu jóg nag taxaw nag jàmmaarloo ak loolu. Jihaad nag, jihaad boo xam moo tax ñu bari ñu mel ne ñun bu ñu toogee bis nekk tey yu bari jaaruñu ci. Damay wax ne nañ ko sant ku baax ki ma Sëñ Abdou Lahad Mbacké. Waaw, damay faral di wax ne Sëñ Abdou Lahad dafa am baat bu may utiliser lu bëree bëri ba mu dafa fekk li ñuy wax crise de personnalité et de référence. Kenn xamatul li tubaab bi wax sur quel pied danser, ndax ndeyjoor nga war a jëm wala càmmoñ nga war a jëm. Kenn xamatul lan moo baax wala lan moo bon. Te moom mu yor mission war a defar jaam ñi, toog toogaayu Sëriñ Tuubaa. Ñi njëkk a gàntal li Cheikh Ibra daan wax ci ñag bi lañ jógee, jege tool bi lool, tam war koo régler nag. Ci la collaborer ak état, ndax état boobu Sëñ Abdou Lahad ci la yoonu murid jékki-jékki am benn buur, benn renaissance, benn jógandoo boo xam ne nii ku ko defoon te àndoo ak état du sotti. État Abdou Diouf egg na ci léeg-léeg mu toog naan ko papa, ndax dangaa xamante Khomeini, ndax yaakaar ne ni Khomeini def la Sëñ Abdou Lahad nag nar a def. Jamono jooju maa ngi école primaire, am na ku ma wax ministre ca jamono joojo ne ma man dama jébbulu, xam nga lu tax ma jébbulu? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma damaa yaakaar ne murid yi dañuy jël réew mi, buñ ko jëlee fekk na man murid, ministre wu murid lay doon. Tellement que dafa am lu Sëñ Abdou Lahad amoon muy shawka, rigueur. Sëñ Abdou Lahad du wax kenn di ca teg benn kàddu bu dul jëfe rek. Ba tax na ma diggante ma Abdou Diouf nga xam ne moo ci gën a siiw, wone na lu bari, tax na Sénégal dem fu sore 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 sore, tax na jàmm am ci réew mi. Lu ko jiitu noonu l'islam bi daf daan joué ci suñu ngëm, Bu dutoon ak Sëñ Abdou Lahad naga ne da nga dégg guerre boo xam ne murid lay doon ak tijaan wala tarixa ak tarixa. Waaye Sëñ Abdou Lahad moo taxaw nag, dara intéressé wu ko loolu jàmm ji Sëñ Touba doon ñaan, dëgg ga Sëñ Touba doon ñaan. Moom ma daan wax naan ana ala innani arju min alwaasii alxaqi bi jaahi almuqafa nasiri alxaqi bilxaqi. Li ma ñor fa mooy baatu xaq boobu, dëgg bi ko inspiré ba nga xam ne buy woy sax aaru poète bi, dëgg boobu daf ci jeexital. Sëñ Abdou Lahad noonu la doon doxee. Donc moom ak Abdou Diouf, Yàlla dogal mu yor mission boo xam ne daa war a liggéey ci loolu. Abdou Diouf xam ko nag, toroxlu nangul ko ba Yàlla dogal mission boobu jàll. Xëy na lépp du waxu micro, waaye xam nañ ci lu bare bari loo xam bu ñu ko waxoon nga xam ne lii ma lay wax, Sëñ Abdou Lahad joué na rôle boo xam ne nii nun duñ ko gaaw xam, wala xëy na yowmal xiyam ca fajar la ko jaam ñi di xam. Waaw, te nag yemutoon ci xam saayir kese, dafa yoroon jëmmi Baay Faal bu ñu ko sañee wax, doxiin wi xaalu murit ji. Dafa am mag ñu ñuy tooñe ñun Mbàkke Mbàkke ne Mbàkke Mbàkke ay cheikh lañ, mais bari wu ñuy murit. Sëñ Abdou Lahad nag murit la woon, gëm Sëriñ Tuubaa, yor xaali murit, di daanu jëli murit. Sama woy ju sëñ Modou Faty Khary da daan dugg lu bari xalwatu, di fatu fatu yu yàgg, nekkoon nag xaritu sëñ Abdou Lahad gannaaw bu sëñ Abdou Lahad nekkee sëriñam ba noppi. Benn bi sëñ Modou dugg ay weer xalwatu ba mu yàgg mu dagg xalwatu ju génn. Bi mu génnee ñëw ci sëñ Abdou Lahad, ah xam naa magum taal bi mu ñuy wax Mbàkke Mbay, lii ma lay wax fekke woon na ko, ab électricien nekkoon kër sëñ Abdou Lahad. Bi sëñ Modou ñëwee, ana ku baax ki? Ñu ne ko mi ngi ci biir. Alaaji Mbàkke ko tontu, mu ne nañ ko fëgg. Alaaji Mbàkke ndax kenn xalaatut di fëgg sëñ Abdou Lahad. Mbàkke Mbay xool sëñ Modou, nangu caabi ci Alaaji Mbàkke, ubbil ko, ne ko da ngay gone, waaye ku gis sëñ Modou Faty Khary nii mu ñëwee war nga xam ne mënta ñàkk gis sëñ Abdou Lahad. Biñ ko ubbilee, ubbi kees, dugg ubbiwaat kees, ba ca ñetteelu kees ba joxoñ ko ne ko fee laa ko mujj gise. Mu dal di jàpp ci loxoom sëñ Modou, dal di fëgg. Bi sëñ Modou Faty Khary fëggee, sëñ Abdou Lahad am na gone yu ko waroon, xam naa fajar geeg yooyu, mu dal di ne xool leen kum doon, mën naa ne la diw ak diw fa nekkoon. Ñu ne ko sëñ Modou Faty Khary, mu ne ko na agsi, bisimilah sëñ Modou. Mu daal di agsi toog, Mbàkke Mbay toog ak gone ya fa nekkoon. Sëñ Modou ne ko comme moom da doon nab nabi ci góorgóorlu, yor kurus, boo ne ma ngay woo xuddaam, ma ngay woo rawaan, ma ngay def lële, waaye nag day tëju pour mën a am loolu. Mu daal di ne ko daal bis nekk tey jii avant 11 heures da nga rey juróom-ñaari xar yu weex tal, tëj sa biir kër gi nga ko war a def. Sëñ Abdou Lahad ne tekk. Sëñ Modou yaakaar ne loolu daa jàppandiwut. Mu ne ko bu jàppandiwut ma yónni tànjang sama chauffeur bi mu dem këb du am naa ko fa, ñu andil la ko. Sëñ Abdou Lahad ne tekk ba mu yàgg, mu ne ñokket jàpp ci loxo sëñ Modou Faty Khary ne ko Modou kaay. Ah sëñ Modou jàpp ci loxo Mbàkke Mbay ne ko yow it kaay, ñu ànd ñoom ñett jiitlante. Muy ubbi di ubbi ba egg ci genn kees ne ubbeet, ñu fekk juróom-ñaari xar yi ñu tëdd. Mu ne ko Modou def naa ko bi ma julee fajar ba noppi. Te sëñ Modou daa duggoon xalwatu. Sëñ Abdou Lahad nekk ci biti di wax ak jaam ñi. Pour wax la ne la kooku du nitu ordinaire. Am ko te xamoo ko nag, bañ koo am da koo gën, ndax da nga ko mën a wuti. Mais sëñ Abdou Lahad moom lii fi taxaw ci yoonu sëñ Touba, ku ne mën nañ ko cee tudd, waaye sëñ Abdou Lahad ci biir. Muy dëkk bi di Touba, muy ñoŋuk jaam ñi, muy ñoŋuk alxuraan, muy ñoŋuk xasida yi, lépp sëñ Abdou Lahad la. Booy dégg waxkat yi ku mel ne peex di wax nangam sëñ Abdou Lahad, nangam sëñ Abdou Lahad, dëgg la, ngewel lay wax, waaye li mu wax lépp nag dëgg la, sëñ Abdou Lahad la.
Fii daal jaar na fi ak sama baay, man ma xam ko. Tudd naa leen ay tur, bu leen neexee ngeen vérifier ko. Loolu nag lañ mën a laal ci làmmiñ, waaye liñ mënta laal dafa bari lool. Waa xam nga sëñ Modou dañ ko bàkke woon diraaya, xam-xamu lasaraar ak defar jaam ñi. Sëñ Fallu féetale woon ko ba tudde ko doktooru lislaam. Loolu ñu ko féetale woon nag dafa fekk ne doomu sëñ Tuubaa lañ du yemale fenn, waaye ndekete sëñ Abdou Lahad da caa géeju. Moo taxoon ñu def nii ñoom ñaar. Moo waral bi ko sëñ Modou joxoñee ci loo xam ne nii xilwatu ak i'tikaaf moo ko may, sëñ Abdou Lahad nekk ci biti di ànd ak jaam ñi, ñuy bokk di toog di añ di reer ba pare def ko avant mu koy wax. Am na taalibeem bu mag bu nekkoon Tambacounda, yaakaar naa sëñ Moustapha wala nangam dem moo ko fa nekkaloon. Mas nañoo wax ci loolu waxtaan bu xóot a xóot, mais defut lu dul confirmer lii ma lay wax. Sëñ Abdou Lahad baatin moo ko gënoon xam ñëpp. Waxuma baatin bi nit di judduwaale, wilaaya dafa am bi nga xam ne jaam bi dañ ko mooñaale mu judduwaale ko, daam boo xam day liggéey ba am ko. Bi mu ganee àdduna ci njaboot Sëriñ Tuubaa am bi mu judduwaale ba noppi, bi ñuy liggéey da ko liggéey ne ñëpp ba gën koo xam ñëpp. Door a toog nag doonu Baay Faal ku ko gis doo xam ne sëñ Abdou Lahad mi ndekete saayir la waaye baatinu kese la. Loolu moo taxoon mu jaxasoo ak sëñ Modou Faty Khary, ñun nawloonte njaboot sëñ Touba ku fi nekk lay gën a ñor mooy liggéeyal sëriñ Touba ci dëkk bi et surtout ci jumaa ji. Mu féete woon ci foo xam ne néew na ku ci taxaw taxawaay booba. Tudde na ko doom sëñ Abdou Lahad moom sëñ Modou Faty Khary, biñ mujjee def màggaloom gi mu koy defal rek ak chaque année sax sëñ Sidi moo ko taxaw taxawaay bu rafet rafet. Ñuy profiter ci loolu di ko ziyaare bu baax, di toroxlu ci kanamam, di ko ñaanal li ma koy ñaanal fu ma ko fekk mooy ñaanal ko mu yàgg fi te eggale liggéey sëñ Tuubaa bi lum ci bëgg a eggale nag. Ndax xam nañ pas-pasam, xam nañ détermination, xam nañ donnoom sëñ Abdou Lahad zahiran wa batinan. Yàlla na fi yàgg lool te yar na wér. Lu mu bëgg a liggéey ci yoonu Sëriñ Tuubaa bi yàlla na ko liggéey. Waaye daal nga xam ne yaram sëñ Abdou Lahad moom du lu gone di waxtaane. Sëñ Abdou Lahad mag moo koy xam, ndax saayir si rek lañ doon gis te baatinu kese la sëñ Abdou Lahad. Samay nit yi ma gën a jaxasool dañ may faral di wax ne booy wax ba ne ubaydu rabbihi wa ibni cheikh yi dañuy tiit. Ma ne leen kooku mooy sama dalil ci pas-pas. Su may kaf bu ne doo dégg baatu Cheikh Abdou Lahad, fu ma ko waxee rek jàppal ne maa ngi ci xadara bi, sëñatuma waxe bakkan. Li ma gën a marqué ci moom mooy ngëmam Serigne Touba. Ndax Serigne Touba Sëñ Abdou Lahad da koo xam lool, waaye nag gëmam Serigne Touba daal jaaxal na ma lool. Waaw, ndax doxiin boobu doomu Sëñ Touba kenn waxaale wu leen, waaye nag doxiin boobu doxiinu Baay Faal la, moom la doon doxee moom Sëñ Abdou Lahad. Kon li ma gën a marqué ci moom daal bokk na ci mooy pas-pasam, détermination. Li may faral di wax dalil ci gëm sëñ Touba moom mooy sama dalil moom sëñ Abdou Lahad. Mooy pas-pas bi ma la wax. Sëñ Abdou Lahad moom yoonu Sëriñ Touba nekkul yoonu xalaat ak science ak lépp, du ay théorie la bëgg a wax. Yoonu Sëriñ Touba pas-pas la ak dëggu ak baatin nuuraaniya bu leer nañ. Loolu nag sëñ Abdou Lahad daf cee jiitu woon ñëpp ba pare wone ci yoon. Sëñ Abdou Lahad muy ab taalubeem, muy doomam, muy sëtam, koo ci xam li ngay njëkk a xam ci moom mooy pas-pas boo xam ne da ngay am personnalité bu mel ne gaynde, da ngay ñeme. Ñeme gi nag li ko waral li ñuy wax ne ku ñeme dañ laa dee. Dafa am lu muy dund ci biir jëmmam ci gëm sëñ Touba, xam sëñ Touba, xam yoon wam tege woon te tege ca. Moo waral buy wax wala muy jëf boo koy xool gaynde ngay gis, ab Baay Faal ngay gis. Waaw, ku daray àdduna safut moom ngay gis. Kooku daal buñ ko dee xalaat dëgg-dëgg, royukaay la boo xam ne modèle la ci yoonu Sëriñ Touba, modèle la ci lislaam, modèle la ci askan wi mu bokk muy askanu maaram.
Mujj gi day moo xaw a moo gën a yéeme daal, ndax mission bi Yàlla buy jeex du neex jaam ñi, ndax bu ko ñëpp di nangul, bi ñëpp demee ba ne ay la yeween, wolof dañoo wax ne ay du mos a yeween, fu ko jaam waxee rek jaaxle na. Waaye bi ñu demee ba ñëpp na ay la yeween, Sëñ Abdou Lahad kat ku bëggut a def lii mu wax sooy ba nga seet foo jëm, ñëpp nangu. Nañ defaloon sëñ Touba, sëñ Moussa Ka di ko wax, ñëpp ne nu tallali baat, kenn yënguwul ci xarnu bi, boobu la dal dem. Ñun buñ ko sañoon bi muy dem dañuy continuer nekkaat feek moom ba gën a am ngërëmam. Waaye nag biñ demee nag ba ñëpp nag di bëgg a xam nu mu demee, Yàlla bëggut loolu nag, la daal di fàddu suñuy bët, bàyyi fi ku mate ne sëriñ Sidi moom sëñ Abdou Lahad. Ñu koy ziyaare ci bis bi, di ci ziyaare sëñ Amsa mi nga xam ne ci jotaloom ak xamam àdduna moo waral jataay bi am. Ne man génnatuma ci yooyu, waaye moo ma woo jox ma ndigal, xam na ne bu ma woo ma génn. Kon sëñ Amsa jërëjëf. Sëñ Modou, comme ni ma ko waxee, bokk ci ñi ma initié ci xam-xam, maa ngi koy nettali doomam léegi, moom it yàlla na fi yàgg te wér. Sëñ Moutala sama xarit la, benn lañ ak njabootu Cheikh Abdoul Ahad gépp, bàyyiwuma kenn, di leen ziyaare ci bisom bi, di la dig ne beneen yoon boo xam ne bettoo ma daañ préparé lu gën a yaatu ci Cheikh Abdoul Ahad, ndax nun xamuñ ku dul moom. Waaw, nun ñi yaroo gone yaroo Tuubaa gi, luñ la wax lu du sëñ Abdoul Ahad dañ lay war, ndax bu du toon ak moom kenn ci ñun du tekki dara. Kon yal na Yàlla yokk ay leeram. Mission bi nga xam ne ba muy wax université bi, jërëjëf sëñ Muntaxa, bi mu koy wax booba ñun ña nga ñànk di jàng. Waaw, bi mu koy wax xel xalaatut àll booba, corniche Touba bi da nga jaan jaar ci ay tool, jaar ci ay dédd, door a egsi ci corniche bi, jéggi ko nag door a dem ñànkaak feneen. Moom mu xalaat ne kon dëkk bi daa war a rëy ba nañ ko ceinturé mbedd mu toll ne corniche bi. Corniche bi def nañ ko lu jege 10 at loo xam ne nii ay tool daa nekk ci diggante bi. Ñuy wax naan ñànk gee de, sëñ Abdoulaye nee na daara ji gën a mag ci Sénégal da ko bëgg a yóbbu foofu muy université bi. Ba tey doomam ju baax ji sëñ Muntaxa, Yàlla yenkiwal ko mu xam la sëñ Abdou Lahad doon joxoñ. Yàlla na egg ak jàmm. Sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg te wér. Sëñ Abdou Lahad yàlla na Yàlla sàmm njabootam gépp, ay doomam, ay taalibeem, ay sëtam, képp koo xam ne nii xam nga cërub sëñ Abdou Lahad ci kër Sëriñ Touba, yàlla na la ci Yàlla defal ndam. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh.